Hussein.
Точно продюсер.
That's mine. Yeah, ba ngeen di jàng dama mokkal, doon ki fi gën a diis ni ponkal. Gemb su doxee maa ko doxal, amul laajte loolu góor gi dogal. Ñëw naa gën leen doon délinquance, changer seen fréquence, pare def teew kenn du kaas. Yóbbu gem bi sans passe, ñëpp a ngi ñëw dama laaj may kan. Combat bu ñëw may daan, ku ma bëgg a song naa lekk say fan. Ana ki may attan, rap laa mën di ko foowee. Xoolal fi ma ñëwee, yëkkati gem bi di ko owee. Ñëpp naa ma doo teg, ma la may kaar budul taxaw are. Eh, ku ma topp di nga gaare, gisuma kenn ku ma taxabaale. Eh, dunda dafa yàgg a pare, dem naa fépp weesu naa crédit. Pour nga jot ma foog nga am crédit. Dem may accueillir ni may président, triplé seen 10 bi ni Messi. Ñëpp may daw ni filo ak mat, 4 4 bi day mat, ma may defaa lu dul am mat. Eh, ñëpp la ma nar a faat, soxlawuma couronne, maa ngi chapeau. Fii may borom ñëppay d'accord, dugg si naa indaale tàngoor. Eh, fii ku ma cons xam ni maa fort. Amul laajte, maa ndiga amul laajte, ñëw rek def. Amul laajte, fii ku ma topp naa la wàcce, ñëw rek def. Amul laajte, maa ndiga amul laajte, ñëw rek def. Amul laajte, fii ku ma topp naa la wàcce, ñëw rek def. Amul laajte, maa ndiga amul laajte, ñëw rek def. Amul laajte, fii ku ma topp naa la wàcce, ñëw rek def. Amul laajte, maa ndiga amul laajte, ñëw rek def. Amul laajte, fii ku ma topp naa la wàcce. Fii li may def ba hésité, gëmuma succès kon talent la mérité. Amuma temps bu may hésité, démb laa ko jóg comme fale may excité. Gëlee na gaaw nduku ne si dëru, amul ku ma sañ a songu, lépp lay encaissé menu góolu. Benn MC du ma sóoru, ñi fi ne rabatuñu dañuy ndeelu. Maa ngi si jobi noonu du ma deelu, fale ma taal gem yi ma nga leeru. Ajal ko yenn booy di ma dégg, doon pee si gem yi dama ko yàgg course. Bu dul moni moni bu ma laajte uus. Maa ngi si jobi ndigal soo ma gisul, def lu leer noonu gën di siisu. Gis ku mel ni mbande dafa jafe, dootuma baale léegi damay ñafe. Jiituma jàkka teewul damay dabe, maa leen ko dàkk façon bi may rabe. Sans nu dëmm ku ko déglu joomi, lii ku ko mënu mu nga def lu joobi. Def lu leer sans projecteur, maa ngi duma ay ndigal ci seen secteur.
Si tu m'aimes, c'est bien. Si tu m'aimes pas, je m'en fous. Être beau ou être moche, je m'en fous. Je prends ma douche, c'est déjà bien. Je vais me concentrer sur moi, mes projets, ma life, ma vie, ma good vibes. Le reste, je m'en fous.